Arène kee bi ñu ànd ay dof amut de.
Gis nga Alima Ndione.
Kii 2016 lañ xamante.
Kii lay def.
muy bàyyi góor jërëm Serigne Saliou Waaw.
Moom macha Allah dafa am kàllaama yoo xam ne bu dara xewee ci dëkk bi da ciy génn nga ne kii est-ce que police la. Mais Bibis mi ngeen boole léegi ci groupe dof yi moom a métti parce que Bibis dafa dem ba ci DJ Xësa wàcc drapeau dof yi. Gis nga dof da ngay ñeme risque. DJ Xësa da ne ko su ma la tegalee big di nga ci way, ma tegal la big nga way ci. Mu ne waaw, DJ Xësa ne ko maa ngi la tegal, ñu tegal ko big.
Muy onk rek.
Ñu tegal ko big mu ne un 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 un. DJ Xësa jékki-jékki naa ko mais Bibis sant le big fini.
Mu naan dama rus.
Bibis sant mu ne jékki-jékki big ba jeex mu naan damaa rus ñu tag ñu ma xool. Wala da nga may tagal way soxu bébé bi seli celi celi baal ma ba pare Bibis mënul way, mënul topp ci way Bibis bopp way jàmbur.
Et Bibis ak Iman seen guerre bi, Bibis li mu ci wax yëpp.
Non, Imaan na ko man nag. Dóor na ko 19 0 la ko dóor.
Ñaari dof la rek.
Ñaar dof lañ mais kee moo tane Imaan a tane de.
Mais kii anam animé ñoon.
Kan?
Man Bou Siteu anam.
Bou Siteu.
Waaw.
Mi ngi fi.
Man dama xewee.
Wax nga dëgg de, Bou Siteu dem na Finlande de.
Ay Finlande seexluwul kenn.
Waaw, gëj ñaa kaa gis nag, wax nga dëgg de.
Bu Siteu dégg naa mooy attaaya tuuru Finlande bi. Ñoom Maada Ba Bastaay Nday Kase Aline Kase.
Benn slogan. Aw ma ni Niveau yéeg na.
Niveau.
Niveau bi yéeg na.
Niveau wàcc na léegi.
Non, Sénégalais moom soxlul benn mot, moom da ngay indi ay mots yu bari.
Mais loolu Ay, sama niveau.
boo bëggee yàgg, mais bu dee benn mot ay niveau bi yéeg naa yoon.
Nekk fi ngeen koy jëw.
Niveau wàcc na léegi.
Nga nekk fi ngeen koy jëw.
Police kenn kee kenn.
Nekk fi ngeen koy jëw.
Kenn
Xolo Fallou Dieng dama ko romb kuunun muy gas ay teen 100.
Kan?
Fallou Dieng. Bastaay dama ko romb muy jaay ay bool tegle marché Zinc. Abu ci boloo day taxalaate rasta boobu nekk 3000. Maada Ba fataay complet lay jaay. Aline Kassé prix gu mees.
Ñi ngay wax ñoom ñi ngi lay seetaan de.
Am na foo jaaroon de.
Te ñu dem Finlande ñëpp a dem, ñëpp a dem.
Am na fu ñu yendoon mën a yow.
Ba pare.
Am na fu ñu yendoon mën a yow de.
Am na fu ngeen yendu woon.
Ah, baax.
Waaw, mais yéen dégg naa dafa am ku leen porté.
Non, man maa lay tur bi.
Ah, kan la?
Abi Ndour.
Pawlish, xam nga dañ ñoo yab nag te ni li tax am di ñoo doon xeex ak yow.
Pawlish, Kafe gaa ngi di Am na mi ñoo keroog daa këf téléphone.
Nii laa xewee du ma ko bàyyi.
Keroog daa këf téléphone.
Nii laa xewee du ma ko bàyyi.
Waay.
Nii laa xewee du ma ko bàyyi de. Aha, mais ñun nag merci café.
Merci, thank you.
Lii de Zik Feeling rek ko mën.
Waaw, très bien.
Ma ne ko lii Zik Feeling rek ko mën.
Ma ne ko thank you.
Mais Melo tey dafa am ay information yu bari, am na yu mu wax sànq yoo xam ne man yëguma ko woon sax.
Kala.
Waaw.
Melo.
Abi Ndour.
Nee na ñii dégg naa xaw tuuti ñu dem nungu seen.
Abi Ndour moo leen porté plainte.
Kan ak kan?
Lëx mi.
Ak kan?
Abi Ndour porté na ko plainte.
Lëx ak kan?
Ak moom mi. Abi Ndour porté na ko plainte.
Ak kan?
Allo Viviane.
Ak Tické Laobé.
Ma siré Issa Dieye Fatim Penda maa ñaay sama yaay ji. Yaa ma may 1 million kay. Yaa ma xajal sa kaw seen waykat bu rafet bi.
Ah, da ngay jaar waay.
Waykat bu baax bi ma siré Issa Dieye.
Eh, kuy waykat bu ñaaw bi?
Viviane daal mooy waykat bu baax bi moom.
Sénégal fii est-ce que am na waykat bu ñaaw?
Alima.
Mais xam
Ah, waykat yëpp, waykat jigéen yëpp.
Mais Melo li mu wax nii.
Waykat jigéen ñëpp laa wax Sénégal.
Non, xaaral ma laaj, xaaral ma.
Waykat jigéen yëpp, Viviane mooy seen yaay.
Ñëw.
Waa léegi Melo li mu wax nii.
Mais dama bëgg a xam.
Xam nga ñaan ñi ay seytaane la.
Viviane mooy yaay waykat yëpp, mooy seen yaay, man la maa ko wax.
Non, defal naa.
Képp kuy way da ngay topp si ginnaaw.
Ragal féete day xañ a wërsëg te gis nit ki bëgg ko yàlla moo koy def.
Voilà, Viviane moo fi ne, moo dàq way, moo tax ñu xoolal li mu fi indi ci ay coupe, au moins coupe la xamee médaille.
Benn at ñaari trophée.
Waaw, loolu la yàlla. Benn waykat bu génn fan yii benn waykat bu génn fan yi ñu naan ko Viviane ak nangam ak naa li jox, mu naan ko man daal bidaay bi yàlla laa bëgg a bëgg.
Ku nekk am nga droit fi nga
Ma ne ko yow doo am dara sa ba ñu tegaloo.
Ay.
Ay waay, yéen a ngi tooñ de.
Kan la? Kooka.
Yéen a ngi tooñ.
Bul na yéen, bul na
Xam nga yow xam nga déjà
Yéen a ngi tooñ.
Man damaa sama waxi bopp.
Yéen a ngi tooñ.
Yóbbu nañ leen nungu sin.
Waaw.
Ah.
Yóbbu nañ leen nungu si.
Léegi
Ki ngeen di tooñ bu leen yóbboo da ngeen fay toog.
Kan mënu yóbbu?
Kan ngay waxal yow léegi di?
Man damaa sama wax rek, tudduma kenn.
Diffamation xam nga léegi lan la.
Diffamation man Tudduma kenn.
Xam nga léegi lan la, amul tur de. Koo xam ni niroo naa diw rek ngay wax rek dana jël woo la.
Kan laa waxal?
Xam naa ne jàngoo yow.
Yow da ngaa jàng, yow da ngaa jàng.
En tout cas.
Fii moom bu ñëwoon ku jëm ku dee ñu ñett ñëppay dee.
Xaw ma keneen. Viviane laa xam.
Waaw, non, Mais Melo ki mu wax nii.
Walaay bu ñëwoon ku jëm ku dee ñu ñett ñëppay dee.
Da leen a porté plainte.
Abi Ndour da ko porté plainte moom lëx-lëx mi porté ko plainte moom engagé.
Dégg naa ak Rita ak Tické Laobé.
Ak Tické Laobé. Abi Ndour porté na Lan ngeen ko def?
Melo moo ko wax sànq, yëguma ko woon.
Yow yaay njëkk a expliqué lan nga ko def ba mu porté leen plainte. Lan ngeen ko def d'abord, lan ngeen ko def?
Bon, man nag.
Ba mu porté leen plainte.
Yàlla dafa def Viviane laa xam, man xaw ma beneen artiste.
Merci.
Viviane laa xam, mu nekk artiste bu modeste bu yaatu, ku ñëw mu njaboota la kaw seen.
Mënoo leen bàyyi Viviane mi ngeen di jël di ko dóor ci kaw.
Ñooy tas réew mi nag.
Ay seytaane ngeen de.
Mënoo leen Viviane mi ngeen di
Influenceurs
Non, ñun mënatuñoo tas réew mi, tas tasar lañ ko mën a def parce que tas ngeen ko ba pare.
Influenceurs yi.
Tasaraar lañ ko mën a def parce que yow tas nga ko pare.
Man mi
Daal man daal.
Waaw.
Influenceurs yi ay seytaane dëgg.
Yow sax ku Yow sax
Seytaane yu mag lañ.
Non, mais ñi.
Yow sax ku tijji sa xol Viviane ci nekk du
Non, man sama yaay la xam nga normal.
Jeex na.
Yow moom Viviane.
Waaw, ni nga amee droit
Viviane moom képp koo bañ ci réew mi da ngay dee rek. Moom la fi yàlla teg.
Waaye non, non, mais ñi ay
Waaye kat bu fi siisu tamit sa xol di bon ngay bañ a gis Viviane da ngay xëy xëy dee.
Dégg nga ñi li ñuy wax.
Ay seytaane ngeen de.
Déet, Viviane lan àndal.
Yéen a bëgg a jaxase waykat yi ci seen biir.
Ku ngeen àndal Viviane, ku ngeen àndal Viviane moom la àndal.
Alima Ma wax la benn affaire bu garaaw tey. Viviane dama ko bëgg Ngir kóllëre gi ñu Yàlla boole.
Non, dégg naa 1 million, 1 million yi la may moo tax.
Mais geeralu ma Viviane, keneen ku dul Viviane su ma santoon geer jox ma 1 million, ma jaare fa ñaaw ak moom. Te Viviane dafa nekk
Bu la beneen woykat wooy jox la 1 million.
Barki Khalifa Malick, ma jaare fa ñaaw ak moom. Man awma lu may yàq nit. Man maa ngi liggéey di sant Yàlla. Lu may yàq nit pour nit fay ma, du ma ko def.
Waaw, dëgg Dëgg la de.
Viviane sama yaay la, parce que xam nga la moo tax dafa jël trophée, ma toog ci sama écran di ko apprécier, naka ci vidéo bi jot na ci, mu invité ma soirée, ma ñëw, mu yaatal ma.
Loolu la ñu bari du bon.
Ba keroog yóbbu woo sa mbàjj.
Looloo ma booleeg El Hadj Keita, looloo ma booleeg Pagaye Mbaye, looloo ma booleeg yeneen artiste. Te ñaan naa Yàlla ni ma mel ak Viviane.
Waaw, léegi lan moo tax meloo noonu ak Aby Ndour? Lan moo tax doo toog di waxal lu baax Aby Ndour? Ngay tànn ñi ngay waxal lu baax.
Yow del wax ku nu xam del wax ku nu xam.
Ay waay.
Lan moo tax?
Yow moom wax dëgg Yàlla melo rus naa trop, waaye seytaane nga daal, seytaane nga Seytaane nga, rus naa trop, waaye seytaane nga.
Kii moo ko dàq maye de. Kii ko dàq maye de. Aby Ndour ko dàq maye de.
Looloo daa doy waar.
Ah.
Aby Ndour ko dàq maye de.
Man xawma Aby Ndour.
Non, ñun moom maye moom taxuñu sàkku nit.
Man xawma ko kooku, man xawma kuy kooku. Man ki ma xam Viviane laa xam, xamaanuma ko.
Mais doonu jubale fenn ngeen
Bu leen dugal ci yooyu.
Waykat bi am restaurant bi, xamoo leen ko?
Restaurant fan?
Waykat bi am restaurant bi.
Restaurant.
Restaurant.
Man xawma ko.
Fii restaurant yi fa amoon yëpp changé nañ.
Mais du ngeen ma wax lan ngeen
May ga.
Ñu ci bëri may ga la
def ba mu porté leen plainte? Lan ngeen def ba mu porté leen plainte? Parce que nit du ñëw rek porté la
Xam nga da ngeen réew moo tax.
Doonoo teewul seen làmmiñ nag en fait.
Ok.
Teewuñu seen làmmiñ, ñàkk a téye làmmiñ la. Ñaar ñuy xula, wujju pecc ko ak wujju luy lu seen yoon.
Yow da ngaa téye soo làmmiñ, yow da ngaa téye soo làmmiñ, yow da ngaa téye soo làmmiñ. Yow ñàkk a maandu lan la xam ne yow Pawlish, yow da ngaa maandu, yow yaa gën a ñàkk a maandu. Yow lu sa yoon ñëw rek, yow yaa ñàkk gën a ñàkk a maandu.
Waa léegi Mais li déglu.
Man mi maandu. Moom mi maandu, moom daa maandu.
Laaj ko ñaari.
Nee na ngeen déglu ko.
Mais déglu.
Moom mi daa maandu, moom maandu, moom
Déglu ko, déglu ko, déglu ko, mu wax ba daaneel.
Nañ déglu.
Waaw.
Bu paree ma laaj ko ñaari darman ko fecckat yi, ñaari darman ko waykat bi.
Waaw.
Kenn ki ñuy wax turam tudd ci Ama ak keneen ku xees ki dañ doon jote problème boobu lu ci yoonam.
Léegi xaaral boobu ba mu pare foofu.
Boobu beneen cas.
Léegi nga ne wujju peccar go ak wujju.
Wujju pecc ko.
Ci lan lañ dugg ñii?
Waaw.
Lan mooy ci yoonu góor?
Waaw.
Ñaar ñuy sëy, magam takk ñu doon sëy, malantaan yi am ñu xuloo ñoom ñaar, ñoom mënuñu téye seen làmmiñ maanaam du dëgg.
Yedd leen.
Non, ci yedd bi.
Déet.
Dama la koy Non, man dama maandu, man dama maandu.
Yow la ñu war a yedd kay.
Kii dafa jeexal carte gi, nee na yow yaa ko inspiré maanaam ci dugg yoonam nekk.
Man yaa ma Man loolu tey Bu ma la wax kan moo sa idole.
Ñàkk a maandu. Waaw, yaa
yow laay wax. Bu ma wax ko sa idole, dama naan yow yaay sama idole yow.
Mais
Owe owe, buur Yàlla ñoo ngi lay ñaan lëg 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 ndam le.
Mais xanaa da ngeen a waxtaane
Mais bu leen ko Non, bu leen ko sot.
Déedéet, soxla ko de.
Da ngeen ko waxtaane.
Non, bu leen ko sot.
Voilà.
Ndànk rek.
Non, moom benn la, bu leen ko sot.
Maa ngi ñëw ndànk ba ndànk, man nii lay def, dafa géej.
Bu leen ko sot.
Man nii
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, waxal, yow rek lañ déglu.
Boo daanelee rek may ñu yëkkati.
Ok, merci.
Bu leen ko sot.
Léegi wujju peccoo ak wujju ak wujju.
Waaw.
Ak wujju peccoo ak njëkkee.
Waaw.
Lan mooy ci yoonu?
Waaw.
Ay wujju peccor.
Waaw, ñi ngi xuloo ñoom ñaar.
Waaw.
Abino nu mu sant?
Ndour.
Bouba nu mu sant?
Ndour.
Zeyna nu mu sant?
Ndour.
Kon lu si yoonu sant Fall ak Guèye ak Diop, lu seen yoon? Mais nañ maandu.
Ñun ko wax sax dañ ko xamul.
De ndax xam ngeen ko.
Xamuñu ko.
Keneen yóbbu.
Ah, kon yéen da ngeen dugg lu seen yoon nekkul ba ñu porté leen plainte.
Loolu kooku muy wax sax tur wi sax ñu doon ko xamul.
Te nag dafa sévère, abi dafa sévère, tubaab la de. Dafa gën a déclaré tubaab normal la. Te billaahi boo leen ko ñaan woon.
Ñun de nit ku ñuul la, ñun de ay nit ku
Boo leen ko ñaan woon nekk dañuy jooy.
Ah, da ngeen ñaan njëkk.
Dañ ko bañ a ñu kii.
Da ngeen a ñaan njëkk.
Kii génn, kii génn.
Da ngeen a ñaan njëkk.
Kii génn.
Da ngeen.